Leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Gannaaw blessure bu doy waar bi nga xamante ni daloon na ko ba ñu bëri amoon ci jaaxle, ba yenn sax ci kayiti xibaar yi doon xam le ne Moussa Wagué mën na toog atam lëmm te du ko joué, ñenn ci kayiti xibaar yi doon xam le ne mën na ci doxee bàyyi football. Moussa Wagué dal dinañu koy delloosi foofu la ci FC Barcelone ba ñu ko opéré, maanaam opéré nañ ko ba lépp jaar na ci yoon. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag, nattale bi nga xamante ni amal nañu ko mooy 9 mois moom Moussa Wagué dina ko toog te du ko football. Kon nag gannaaw bi kayiti xibaar yi doon xam le ne Moussa Wagué mën na toog atam lëmm ba du ko football, kon au lieu de un an, Moussa Wagué dina toog 9 mois yi nga xamante ne du ko joué. Kon nag mu am chance bu tuuti ngir mën a joué ci CAN boobu nga xamante ne war nañu ko amal ci Cameroun te Sénégal qualifié ci ba pare. Ndax kat bu ñuy xool li nga xamante ne moo ci des ci jamono yi ci natt, mu ngi toll ci benn at. Kon nag 9 mois yi nga xamante ne Moussa Wagué war na ko toog te du ko joué ballon, am na chance bu tuuti rek ngir mën a joué ci li nga xamante ne mooy CAN boobule. Waaye nag li ëpp solo mooy Moussa Wagué dal dinañu koy opéré te dina mën a dellu si waat bu fekkente ne daal lépp jaar na ci yoon fileeg 9 weer. Sadio Mané, l'international sénégalais, dal di bokk ci ndam lu rëy li nga xamante ne Reds dal dinañu koy am tey jii, muy 7 buts à 0 yi nga xamante ne Liverpool dóor na ko ñii di waa Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté. Sadio Mané nag nekk buteur, passeur décisif ci match boobule, maanaam dafa dugal benn, dal di joxe benn, ñu dal di koy dugal. Lii nag may Reds sax ñu dóor juróom-ñaari bal ñi nga xamante ñoo di Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté, dañ leen destroy. Maanaam Sadio Mané nag jamono yi mu am 7 buts ci 7 match yi nga xamante ni joué na ko contre Crystal Palace, juróom-ñaari but ci juróom-ñaari match. Bépp match bi nga xamante ne Sadio Mané joué na ko contre Crystal Palace rek, moom dal dinay dugal. Lii nag nekk lu rëy li nga xamante ne benn joueur rek moo def lu raw li nga xamante ne Sadio Mané dal dina koy def, muy kii ñuy wax Robin van Persie, nekkoon foofu la ci Manchester United. Moom nag dugal na juróom-ñetti bal contre club bi ñuy wax Stoke City. Sadio Mané nag dal di dugal 7 buts ci 7 match contre ñi di waa Crystal Palace. Mané nag toogoon na lu toll ci juróom-ñeenti match yi nga xamante ne joué na ko te dugaluloon bii, mu jaaxaloon ñu bëri. Nag jamono yi dellu si waat na ci li nga xamante ne moom la gën a mëne, muy dugal ay but, ndax tey jii kat dal dinay dugal, dal di joxe benn bal, ñu dal di koy dugal. Dañu ko génne nag ci li nga xamante ne mooy deuxième mi-temps bi, 57e minute ci la ñu ko génne, kii di Mohamed Salah mu dal di koy remplacer. Sadio Mané nag génn bi ndax neexu ko woon, ndax wane na ak naqaram loolu bi ñu ko génne. Waaye Salah nag dal di dugal comme moom moo ko gën a bëggee, mu dal di dugal ñaari bal balaa match bi di jeex. Liverpool dafa dóor Crystal Palace 7 buts à 0. Kii di Opa Nguette nag moom buteur la ci match bi nga xamante ni tey jii xewoon na diggante Metz la woon ak Lens. Moom Opa Nguette daal di dugal ci jongante googule. Ci Turquie nag, ki nga xamante ni mooy Mame Biram Diouf, moom itam daal di lay dugal ci match bi nga xamante ni xewoon na diggante Hatayspor ak Gaziantep bu Lamine Gassama. Dañu ko jeexale ak Arsenal, nekk foofu la ci English Premier League bi, di équipe bu Ahmed bi. Jamono yi nag ñu ngi ci ay jafe-jafe, ndax boog 14 points la ñu am ci 14 match yi nga xamante ni joué nañ ko ci English Premier League bi. Gagné wuñ benn match ci last seven games, maanaam juróom-ñaari match yi nga xamante ni mujj nañ ko joué, Arsenal gagné wu ci benn match. 15e la ñu nekk jamono yi ci li nga xamante ne mooy tableau championnat bi ak 15 14 points bokk. Mu nekk nag départ bu bon bi nga xamante ne buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, 46 at, maanaam 46 ans depuis Arsenal am départ bu bonee nii ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi. Arsenal bu ñu bëggee gagné, nañ delloo si match Mesut Ozil. Bu Ozil dellu see rek, dinañ gagné li nga xamante ne mooy ay match. Lii mooy li nga xamante ne moo gënoon fes tey jii ci kayiti xibaar yi.